Macky Sall ñëpp dañ ko doon xeex mu jóge fi, mais daanaka ñiy liggéey Macky Sall, ñiy liggéey Diomaye yëpp waa kër Macky Sall la. Loolu noo ko mën a jàngate?
Wax nañ ko mën a jàngatee, dañuy wéyal waxtaan wi. Bu ñu tëjee chapitre boobu, moom Macky Sall moom nga tudd ci boppam, ba Yàlla dogaloon na def nga ci moom ab téeréer ci ni mu yoree réew bi ci 12 at yi mu ko yoree ak la nga ca wax yépp. Macky moomu fi mu ne nii dafa bëgg a doon secrétaire général des Nations Unies, waaye mu mel ni gis nañ fan yi benn vidéo guy circulé, am jëmm ji yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ndoddam, am ñu ko rafetlu, am ñu ko ñaawlu. Candidature am continue di susciter polémique ci ñi ci ànd, ñi ci àndul, ak position bi ci état Sénégal am, waaye position bi ci réew Afrique yi am ak ñi koy soutenir. Gis nañ récemment sax ndaje bi ci waa APR def ngir feddali seen kóllëre ak seen soutien ci Macky Sall ngir mu doon secrétaire général des Nations Unies. Dina ko doonam déet, lu mu ci mën a doon. Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly, yow lañ bëgg a xam sa position wala sa njàngat ci évolution dossier wu Macky Sall foofu ca Nations Unies.
Waaw, li may njëkk a tàmbale mooy damay ñaawlu dessin kooku ñu wax ne ab sénégalais la te Macky Sall doon doxantu mu di ko maanaam ñàkk worma. Loolu dama koy ñaawlu parce que loolu suñu aada du suñ cosaan, parce que njiitu réew la woon. Malgré que lu mën def lu ñaaw, yow nga am matu bu dee wax ak yow nga bañ koo manquer de respect, parce que doo ko def sa baay. Kooku foofu laa ci yem. Lam def gis naa ko, ñaawlu naa ko, naqarlu naa ko.
Ba bind nga ci.
Adja jëmmi nag Macky Sall, man jëmmi Macky Sall concerné wu ma, man Sénégal moom may concerné. Moom moi c'est le patriote, c'est le républicain.
C'est-à-dire?
Man tey bu ma yow boo dëkkoon Touba, am ku dëkk Dakar, yow bokkuma yow jàmmarloo yow ci lépp lu ma di doon nga def ma ñaawteef bu nekk, yow ngay doomu Touba, booy xëccoo doomu Touba lay faral parce que Touba laa dëkk. Waaw, du ma xool sa jëmm, Touba laay xool su boobaa. Te Sénégal bu nu amoon lépp lu man di am te Touba gis si boppam, kontaanuma. Bi may xeex Assemblée nationale naan bu nu wote woon budget bi yëpp te Touba gis si boppam, du ma ko wote. Jëmmi Touba moomu ñor, mais jëmmi Sénégal ñoruma woon jamono yooyu, parce que Touba laa xam, lu ma mel Touba, lu ma am Touba la. Loolu laa la jox tontu ni pas jëmmi Macky Sall, mais bu ñu tegee drapeau Sénégal, jëkk drapeau yi muy woteel, drapeau Sénégal laay woteel.
Sëñ bi, ak li nga bind ci moom ak li nga wax ci moom yëpp.
Déggoo ma wax la de.
Nga bëgg am position bii tey.
Déggoo li ma la wax de.
Ak li nga bind ci moom.
Non, man teewuma la, man Macky Sall laay wote, mais Sénégal laay wote laa wax, néewuma la laa wax.
Mais moom Macky Sall moom moo fi mu ne nii moom moo bëgg a doon.
Concerné wu ma Macky Sall, ànduma ak moom, concerné wu ma, jàppale wu ma ko, waaye Sénégal moo ma ñor. Bu Sénégal di woteeg Algérie, Sénégal di woteeg Égypte, mu ñëw Sénégal moom gën mu dem Égypte wala mu dem Algérie.
Waaw.
Man position bi ma nekk boobu laa gëm. Ñaareel bi, man Macky Sall bokk naa ci victime parce que tëj na ma kaso. Waaw wala déet?
Exactement.
Weer moom ko dugal Rëbës, du ma ko fàtte, parce que ku la tëj kaso yéen na la dee. Mais Macky Sall bi ma tëjee kaso si seen la ma naqari, def na ma lu ma neex, parce que bi sama yaay gaañoo moo ma njëkk a woo téléphone ñëw jaale si ma. Waaw, te moom pourtant ñi ma àndoon si opposition bi defuñu ko, ba sama xarit bi Ousmane Sonko defu ko, te teewul maa ngi ànd ak moom, te bu ma neexoon mere ko ci loolu. Kon koo mere mën a mere ci si jëmm mu def dara ci sa yaay, war nga maanaam delloo maanaam reconnaissance boobu noonu, parce que lim la defal, parce que yaay moo ma gënal sama yaay, moo ma gënal sama jëmm, parce que bu ma taxawee tey sama yaay moo tax. Te ku sa yaay gaañu nit bokk ko yow rek am na fu mu la teg. Mais à door loolu lim jot def si réew mi, ñu ne moo rey nit ñi, ñu moo sàcc xaalisu réew mi, mais bi mu koy def am na ñu mu àndaloon, te loolu Ousmane Sonko moo ñu ko doon wax, ñu ànd seeg moom. Tey mënoo yow nit ki nga wax loolu mu génn réew mi, ñi mu àndaloon ne fi ba tey ji may wax ak ñi mu àndaloon ne fi kenn jàppugu leen, tegugun si ñoom loxo.
Ah, moom sax Macky casier vierge.
Dégg nga, ba pare ñaareel bi, yow mi nga xam yaa yor parti bi nga xamante ni maanaam yaa ko jiite, mu doon wax loolu, moom mu nekk sa pare nekk candidat, mais sa parti na wax ni ànduma si. Bu ko defee sa militant yi wax ni ànduma si, wala njiitu réew mi ak gouvernement bi jël responsable ni ñoom ànduñu si, mais dañuy wax dañuy neutre parce que yëgulul leen. Kon comme yëf yi dafa fulu te man doxuma si li neex nit, man lu neex sama bopp laa xam. Mooy bu ma sañoon ndam la ñëw Sénégal. Jëm Macky Sall nag ñoruma, ànduma ak moom, mais Sénégal moo ma ñor. Lu Sénégal di xëccoo ak ku man di doon, Sénégal laay faral. Ba Sàmba di ci Demba, man nit tënku ma, mais jëmmi Macky Sall ànduma ak moom, Mais jëmmi Sénégal, drapeau Sénégal jël Nations Unies moo ma gën a drapeau yi muy xëccool jël ko, parce que ñooñu xawma leen. Leer na. Fii la sama position nekk. Ànduma ak Macky Sall, waaye Sénégal laa àndal. Bu ma sanoon Sénégal buy xëccoog yeneen réew, drapeau Sénégal bu taxawee, drapeau Sénégal laay jàppale. Mënu maa fal, mënu maa folli, waaye am naa sama xol bu rafet, am naa sama yéene. Moo tax loolu bu amee, man position bi may taxaw rek mooy sama position boobu noonu. Lu ma àndut ak moom du teg ma bëgg sama réew. Bëgg sa réew bokk na ci jaamu Yàlla. Man patriote la, républicain la. Lu am lu nekk nangu naa ko, parce que dogalu Yàlla la. Te Macky Sall bi nga xamante ni maanaam moom laa xeex ba dugg ci kaso 12 at bokkuma ci nguuram, àndoon ak ñoom Diomaye ak Ousmane Sonko mii may wax ak yow, nangu samay kër, tëj sama entreprise, sama doom feebar pendant 2 ans. Dégg nga li ma la wax? Dugg ci kaso. Tey bu fi Macky Sall nekkoon, dinaa ko ne nekk député. Tey ñàkk Macky Sall jóge fi moo tax Sonko ak Diomaye Faye xañ ma sama député, teewul maa ngi ànd ak ñoom. Loolu kay moo gënoon a grave. Voilà, lu am solo loolu mooy loolu, parce que nit ku nekk da ngay cohérence ci li nga xam mooy sa position. Teewul nag jëf ju ñaaw ji mu fi jëfoon, ma bind ko ci livre bi, moom laay maintenir. Waaye ce n'est rien di affect li nga xamante ni mooy affaire drapeau Sénégal bu taxaw di xëccoog drapeau Algérie wala drapeau Égypte wala drapeau Maroc.
Ah bon? Ok, pour terminer.
Ak lu mu bon bon nag laa moo tax ma jox la exemple si yow. Doomu Touba boo rayoo nit di xëccoog doomu Dakar, doomu Touba lay falal, parce que Touba laa gëm.
Dañ lay nangul sa position.
Waaw kay, na ko ñëpp.
Alors pour terminer, rafet nga njort ni war na mën a jël poste bi moom Macky ak ñi mu ko sekkal? Ak li nga lecture bi ngay def.
Xam nga Xam nga lii xew ëllëg.
Waaw.
Xaw ma. Li ma jàpp mooy Non, man Jëmmi profilu Macky Jëmmi profilu Macky ñoruma.
Non, profilu Macky ak profilu ñeneen ñi. Ci gëstu gi nga def.
Profilu Macky ñoruma, jëmmi Macky ñoruma, réew mi ma ñor. Mooy jàpp naa ne drapeau Sénégal bii xëccoo yenn drapeau yi, Sénégal moom moo war a gagné, parce que Sénégal maanaam moo ëpp visibilité ci ñeneen ñi nga xamante ni maanaam ñoo fa nekk.
Yow defe nga ni régime gi wala état bi tey, position gi mu jël ci mbiru Macky Sall ci candidature am gi?
Ban position la jël?
Maandu giñ ci maandu.
Dafa nuancé. État du nuancé. Loolu mooy fuy si responsabilité. État, c'est pas état nuancé. Da nga jël si responsabilité, ànd naa si wala ànduma si, mais doo nuancé. Te bu doon Sonko du nuancé. Alors amuñu état, c'est pas l'état.
Ah, Mais Sonko tamit ba tey waxu ci.
Ay partisans la Mais du si wax parce que Sonko Mais du si wax parce que Sonko faluñu ko.
Da cee maandu. Lu tax?
Faluñu ko. Kun falu looy wax si turu état?
Mais dama gis yenn leader politique yi, moo xam opposition bi te di chef de parti, ñoom jël nañ position.
Mais daf leen a neex, kenn ku nekk daf la neex. Parce que Sonko mënut a jël Sonko mënut a jël.
Jël nañ position. Barthélémy Dias jël na position, Thierno Alassane jël na position.
Waaw, dama la wax ma ne la.
Ak j'en passe. Ñoom jël nañ position,
Mu ne la Sonko mënut a jël position parce que dafa nekk premier ministre de la République du Sénégal. Le président de parti bi Pastef, bu doon parti Pastef, secrétaire national moo jël position, pas président bi. Mais Sonko, c'est un premier ministre boo xamante ni dañ ko nommé. Ki ko nommé mi ngi fi, jëlul position, mais mënut a jël position turu Sénégal. Pourquoi mu koy jëf? Te ba fi may wax ak yow nii, may wax ak yow nii tey, Diomaye Faye waxut ak Ousmane Sonko ci dossier Macky Sall.
Waaw.
Maa la ko wax tey. Nit nag xam ne ni ma xamee fulaay Sonko.
Lu tax?
Ku ko waxul dara ci say mbir.
Lu tax pour ñu terminer foofu, lu waral loolu?
Day maan. Xëy na moom moo ko xam wala am na lu mu war a wàcc. Te xëy na li mu def tamit ci li nga xam mooy candidat Macky Sall niyaase.
Waaw.
Nan dem ba sa kanam, mais moom lay def ci candidat code modification code électoral bi.
Nga ne ma?
Nan dem.
Sëñ bi, déet, ok, moom foog ñu taxaw ci tuuti li ngay wax ni moom. Mat naa bàyyi xel.
Sa yoonam nekku si la. Ah, mais avi kay mooy yoonam nekku si, parce que c'est pas l'initiative quoi. Non.
Alors.
Yàlla nañu Yàlla dimbale quoi, mais réew mi doy na war.
Réew mi. Ok. Alors sëñ bi, dañuy ñëw ci beneen point actualité bi. Soxna tuuti, defe naa mbirum Farba Ngom tamit marqué woon na week-end wi ci annulation procédure bi nga xamante ni amoon na ci mbiram. Ndax it ci fàttali rek, ku ne xam na ni Farba amoon na ay charges yu bees yu pesé woon ci ndoddam ci mbirum téléphone yi ak la ca xew te nekkoon ci biir, waaye ak ay communication yi nga xamante ne nii defe naa ñun ñëpp teewlu woon nañ soxna Yacine Fall mi ñu dénk justice bi la mu ca waxoon ak it ba ñu yóbboo mbir mi ci yoon. Waaye nag mel na ni sëñ bi, mbirum Farba, ndax fii la mujjee li tubaab di wax naan ndax montagne bi dafa mujj accoucher ab janax suuri.
Xam nga man loola wax ne nañu bàyyi samay kàddu. Parce que Mënoo jàpp Farba bàyyi Tahirou.
Waaw, ay jamono amoon na luñ ci waxtaan.
Neexul ba neexul.
Non, su ma la déggee kon li xew ci mbiru Farba ni bettu la.
Non.
Décision bi.
Bettu ma, te dañ koy bàyyi mu ñibbi, semaine prochaine day génn.
Semaine prochaine Farba day génn.
Ah.
Wala ñu dikkaat léegi ci mbir mi.
Voilà ni mu demee.
Charge yi bees yi ñëw.
Ni mu demee.
Yoon annulé.
Xam nga ni mu demee. Ousmane Sonko communication, il faut nit ñi di ko rappeler.
Ousmane Sonko.
Bu ñu yàq dossier kenn mës dara, su da koy dañuy dossier yoo xam yàq ko day yomb. Te su la xam, yoon la xam, xamul nit. Te dossier Farba bi ni mu jaar nii baaxul, parce que Farba mës a liggéeyal état. Boo tëggee dossier boole si loo xamante ni bu demee yoon day xam ne lii du yëfi état, yëfi privé la. Mais yëfi privé mënoo ko boole yëfi état. Malgré que ñun ànduñoo ak moom. Lu nekk mi ngi ko fi doon def jamonoy Macky Sall, nekk buur, nekk bunni. Ñuy wax Farba ci assemblée muy caxat caxatee suuf si ak xaalis boo xam ne xamuñu fu mu ko jëlee. Loolu d'accord si. Waaye dossier bi ni ñu ko monté baaxul. Dossier téléphone bi ñëw gën a bon, parce que député bala nga koo mën a topp da ngay dindi malaanu kiraayam. Mais boo ko defee accusation te dindi malaanu kiraayam ba yóbbu ko li nga xamante ni mooy instruction, doo ko dem dindi malaanu kiraayam, lépp day niil, parce que amoo sañ-sañ déglu député. Malheureusement, comme ki ñu dénk ministre de la justice nag nekkul justiciable, nekkul koo xamante ni ci acte de la justice lay yëngu, du xam yooyu.
Du nitu droit.
Du nit droit.
Parce que ci information bi dogguma la, juridiction bi dafa annulé procès verbaux interrogatoire yi ci wàllu arrestation Farba Ngom bi ak réquisitoire supplétif du parquet bi. Te itam ku ne xam na ni ce document li ma doon visé moom mooy inculpation fait présumé de corruption et d'introduction frauduleuse d'objets prohibés en milieu carcéral dans l'affaire dite des deux téléphones. Donc
Bu doon nitu droit, bu doon nitu droit.